Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmaalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ñuy topp ci Makka TV Asraaru Quranul Karim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi, di tuub bu baax ci gëj a ñëw gi. Comme nañ koy baaxoo rek, waxtuun ko jot ki maye, ñu ñëw jox leen ay sirru waaye secret yu ama am solo, yu wér wér, yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey sirru bi mi ngi jëm ci jaaro, lu jëm ci wàllu jaaro, ñu koy woowe jaaro bi. Doon nag secret bu ama am solo waaye bu doy waar, muy sirru jaaro bi. Muy dox ci lu jëm ci hubbeeku wërsëg. Wala par exemple nga bëggoon nit ki jox la alal, wala nga soxla woon ci moom dara, bëgg ma jox la ko, wala daal yu demee noonu, wala lu jëm ci bayre, jaaro bi daal moo ci gën a gaaw. Incha Allah ñu fas yéene jox leen ko li wajhillahi taala. Boo defee mbokk mi, da ngay bind yaddullahi fawqa aydihim badoox wadut haadi, moom ngay bind, nga bind ko 60 60 fois. Wala jëm ci bayre wërsëg, loo yuutu jot ko, loo laaj nit ki mu jox la ko, mooy sirru bi moo nekk, moo tënku ci jaaro bi. Bu ko defee soo bindee yaddullahi fawqa aydihim badoox wadut haadi, nga bind ko 60 yoon. Su ko defee nag, yaa ngi koy bindee xalima kaani, xalima kaani nga koy bindee, daaji lem lay doon ak sax faraan. Soo ko bindee ba pare, nga jël téere bi nga diw ci, nga jël téere bi wut misk, nga diw ko ci laata nga koy dugal ci jaaro bi. Soo ko bindee ba pare, danga koy lem. Soo ko lemee, nga jël misk diw ko ci ba mu tooy, nga door ko dugal nag ci li nga xam ne mooy jaaro bi. Soo ko defee noonu, incha Allah rabbi, nga daal di koy takk. Soo ko takkee, ci kàttanu suñu boroom subxanahu wa taala, Yàlla dana def tawfeex, wërsëg danga ko am, bayre ubbeeku, loo yuutu jot ko, loo laaj nit mu jox la ko. Loolu mooy secret bi, di jaaro bu am am solo, bu wér a wér nag, boo xam sax ñun dañ koy liggéey. Incha Allah daal, xam naa ne jaaro bu yéeme la, ku ko def incha Allah rabbi di nga gis njariñ liñ ci wax. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant ci topp gi, di leen jaajëfal, di wax rek ngeen gën di woy di abonné waaye partage vidéo yi, mbokk yi, ngeen ñëpp mën si jot ci jariñu. Jërë ngeen jëf. Di wax ne am nañ fi téere lasraar, jaaro bari wërsëg. Téere it am na PDF, am nañ fi yeneen téere PDF yoo xam ne yu bees la, yu disponible na, ku koy too rek mën ko am par WhatsApp incha Allah. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.